Nekk ñëpp ci wuyu si ñu bëgg a bokk ci waxtaan wi ngir waxtaan wi ñuy waxtaane ni mu amee solo ci département de Dagana ak ni mu amee solo ci Sénégal. May wax ni nag damay tàmbali rek ni présenté ñi nga xam ne ñi ñoo fi nekk tey. Ñun ñi ngi bokk ci mouvement bu tudd Massa Waalo, muy mouvement pour xeex rek li nga xam ne ni mooy àq ak yelleefu ñi nga xam ne ñi ngi dëkk ci Waalo di ci mbirum suuf ak ndox mi ak dex gi. Muy mouvement boo xam ne bi donc mi ngi judd bu yàggul, mouvement aar suuf ak aalamu Waalo, ñu tudd ko Massa Waalo. Ñu taxaw nag tey waxtaan ak waa FRAPP pour bokk tey taxawal conférence de presse bi. Conférence de presse bi nag, avant ñu koy def, dañu dem wër département bi, seeti ñu bare ñoo xam ne ñi ngi doon taxaw ci mbiru suuf, ñu ciy xeex mbaa ñu am tooñ leen ci wala ñu nangu seen suuf, ñu seeti leen, waxtaan ak ñoom. Xool tamit entreprise internationale yi nga xam ne ñoo fi nekk di ay agribusiness, ñu xool fan la ñu toog ak naka la ñu toogee. Démb wër nañu, dem nañu ba Njaxaay, waxtaan ak foofu ay ñu fa nekk am amoon ay tool moomoon ko. Dem nañu Sénégindia, dem nañu Cago, wër nañu Mbaan, fa am na fu bare fu ñu taxaw. Fii itam dem nañ fi ci Guidakhar, waxtaan ak nit ñi. Tey tamit am na ñoo xam ne ñi ngi ci table ji, ñoo xam ne ñii nii ànd ak ñun ci conférence de presse bi, am lu ñu war a wax, ñu nekk ñoo xam ne ñi dañu fi nekk. Ma tàmbalee ko ci sama ndeyjoor, Ibrahima Ba, mi ngi dëkk Madina Baydi ci Mbaan, di baykat, di sàmmkat, yàgg tamit di xeex ci suuf mu moom, CSS occupé ko. Te bërki démb rek mu am événement bu malheureux bu ci am ci digganteem moom ak CSS, ngir rek jàll dem ci toolam pour dem ji, yóbbu jiyam ji, ay jiyam ci tool ak ay doomam, ñu fekk ko fa, tere ko mu génn te deful dara, teg ci ba fetal fasam, tiré ñaari bal par les gardes de la CSS. Donc Ibrahima dina gën a expliquer lan moo xew, te ku yàgg di xeex ci ay ati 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 at ci affaire suuf la ak affaire càmm gi. Di leneen wax pont bi ñu fi tëjoon bu yàggul ba ñu taxaw ci di ci wax ak yeneen ak yeneen. Ma teg ci Mbaye Cissé, docteur en droit, tooga fi Ligue sénégalaise des droits humains. Ci Ligue sénégalaise des droits humains, moom moo yore lépp luy àq ak yelleefu ci li jëm ci koom-koom ak li jëm ci suuf, donc mooy droits économiques et droits fonciers, moom moo ko yoreel Ligue sénégalaise des droits humains. Ma teg ci sama càmmooñ fii Guy Marius Sagna, di membre FRAPP, ànd ak ñun tam ci waxtaan wi ak waa FRAPP yépp ñu fi nekk. Teg ci Alioune Diop, Amza Diop, di société civile, nekk ci mouvement Rosso laa bokk. Moom tam dana leen wax suuf si nga xam ne si nangu nañ ko ci waa Rosso. Rosso moom, ku fa dem rek xam nga ne ceeb ba ñuy bay ci Rosso, ci digg mbedd mi lañ koy weer, oto yi di jaar ci kawam, nit ñi dox dox ci kawam sur toutes les rues, ndax amatuñu fu ñu sax, amatuñu espace. Nangu nañu suñu suuf, seen suuf. Te tamit déchets yi nga xam ne yii mi ngi jóge ci CSS, muy déchet chimique, muy déchet yu bon yu jóge ci usine bi, muy déchet yu bon ñuy sànni yëpp, Rosso gi dañ ko fay sotti. Déchets yi dañ koy sotti tamit ji Dakar gi ñu jóge démb. Déchets yi dañ koy sotti ci Mbaan, ci Témé, fi nga xam ne fii fa la jën yi ci jënu tawa yi di dajaloo pour jur. Tudd Babacar Ibrahima Gaye, di baykat. CSS Senegindia nangu 40 hectare am, 50 hectare la amoon. Porté nag Senegindia plainte, gagné na, terewul harcelé nañ ko ba tëj ko ci kaso, defeere ko ci mu dem ngoon def ko dëgg ba tey 10 hectare rek lay ba 40 hectare yaa ngi Senegindia nangu ba tey.
Kon lii amul lu ko gën a am solo tey ci ñu taxaw. Dëgg la nag ni bare na ñu daan xeex ci Waalo ci mbiru suuf, bare na ñu ci xam, mais dañ daan xeex dafa ci xeex ku ne danga daan xeex ci sa kor boor rek, waaye daanuñu àndandoo lëkkaloo. Man nag Yacine Fall mii di waxante ak yéen, doomu Waalo la. Man fi ma juddoo moom mooy sembelu CSS, parce que man maa ngi juddoo Njànge, village bi jàkkaarloog CSS, dëkk Ndomb Sanjiri, dëkk tamit Sanent. Kon dëkk Waalo tàkk, dëkk Waalo jëri, dëkk sax gànnaa, ndax sama baay garab la dëkk, te ñëpp xam nañu histoire du Sénégal ak waa tàkk wàllu wala fu suñu dëkk yi fa nekkoon ak suñuy maam ñi fa dëkkoon, ñu mujj ko séparé, léeg-léeg nekk Mauritanie, nekk Sénégal. Kon lii fi nekk ci Waalo dafa tiis te dafa metti. Balaa may tàmbali joxe parole nag rek, ma def rek tuuti ay lu xam ne lii mooy contexte bi ci mbirum suuf si. Mbirum suuf si bare na ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi ci ëpp nag mi ngi jóge ci agribusiness yi ci teg. Dama ciy wax tuuti ndax man koom-koom laa jàng, économiste laa, moom laa liggéey lu mat 40 at, liggéey ko ci Afrique, liggéey ko ci bitim réew, liggéey ko ci dëkk yu bare. Te dañu naan booy jël booy développement, lu yokk doomu aadama la, lu yokk nit la. Waalo moom dafa mel ni rek, wax dëgg Yàlla daal, dañu yàq rek, parce que ku ñëw rek di gën a mën a def violation droit et travailleurs rek, fii lañ lay indi. Senegindia bi ñu ñëw Sénégal amuñu dara, ci ay appartement lañ doon loué Ndakaaru. Ñu xëy rek indi leen fii, ñu fekk ku am toolam, ñu ni ko dañu bëgg, comme am nga canal, may ñu ñu ta wékku ci sa canal. Mu leen comme que da ngeen di bay rek ni man bàyyi naa leen. Ñu dem ba mu neex leen, ñu taxaw ni ko léegi fii ngay bay, sa tool bi dañ ko bëgg a nangu, parce que ñoom ñi ngi leen joxoon ci kaw. Au lieu ñu gas seen canal irriguer fu sore, déedéet, nee nañu non non non, ñun fi nga xam ne moo tàkku dex gi, mooy tàkku lac de Guiers bi, Sénégalais yi war ko bay, moom la ñu nangu. Ñoom nangu nañu ay toolu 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 tool. Mu am nag koo xam ne kii dafa nekk jàmbaaru jàmbaar, mu ni fu mu mënti yem du ma joxe sama tool, du ma ko bay CSS, du ma leen ko baal. Te loolu moo indi conflit ak CSS, mu yóbbu ko ba tribunal, gagné, ñu tëj ko, defeere ko Ndar ba tey jii. Kon Senegindia moom mi ngi nekk ci confrontation ouverte ak ay baykat. Mais nag Senegindia dafa nekk tam confrontation ouverte ak liggéeykat yi, ndax xale yi fay liggéey yëpp, koo ci wax ñun la journalier la, awma contrat. Dañuy violer les lois du travail, le code du travail sénégalais. Li loi sénégalaise wax ci liggéeykat, li nga war a fay liggéeykat, doo ko ko fay. Même que certains d'entre ñun ñuy liggéey suñu kër, du ñu toggal, li ñu leen di fay moo ëpp li Senegindia dafay xale yi liggéey 12 heures par jour. Mu jox la contrat, signé loola contrat bi nga signé, du ko yóbbu inspection wala du la ko delloo, xamuloo lu ci ne. Nga ñëw nag di liggéey 12 heures temps, boo waxee mu la boo bëggalee rek ma dàq la, jël keneen. Ku feebar kenn du la faj. Bi ñu tabax seen salle boobu, dégg naa 12 nit ñàkk nañ ci seen bakkan, seen chambre froide bi, te kenn endommagé la. Ba léegi si nit ñaa ngi feebar Senegindia, di fa gaañu, di am ay blessé. Te li may wax dama koy wax, maa ko leer lu leer, muy dëgg ak preuve à l'appui. Lii moo am Senegindia: violation des droits des travailleurs ak nangu suuf bu baree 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 bare la ñu fi nekkee. Ñun nag dañu ni tey dañu ànd ak ñoo xam ne ñi dañu yàgg xeex, ñu ànd ak ñun tam, ñun tam ñu yàgg xeex, ndax man lii bind naa ci, wax naa ci télévision, fu nekk jooy naa ko fa. Moo tax ñu ne tey nañu lëkkaloog ñeneen ñoo xam ne ñi dañu bokk. Mais nag Wolof Njaay nee na balaa ngay naam nee naam na fa. Wolof Njaay nee na pesam gémmiñ borom a koy fajal boppam. Moo tax ñun ñi doomu Waalo tey ñu taxaw ànd ak suñu ay doom, ànd ak suñu ay càmmiñ, ànd ak suñu ay xarit, ànd ak suñu ay am di jàmm, ànd ak suñu ay mbokk, taxaw ni lii assez c'est assez, enough is enough, doy na. Maa ngi leen di gërëm donc di leen sant.